وجهت وجهي لمن تكريمه بانا في سهر مولد من في البحر ربانا.
Asalaamaaleykum mbokki taalibe murid yëpp, ñu ngi leen di ziar, di leen nuyu. Tey dañoo ñëwoon fii ci barabu Sëriñ Bousso bi ak barabu Borom Saam, Sëriñ Cheikh Mouhamed mu Soxna Jaara. Ñëpp xam lim doon ci sëriñ bi. Ñuy ñaar ñoo xam ne ñu mat a bàyyi xel lañ ci taalibe yi, ndax li ñu doon ci sëriñ bi, Sëriñ Bousso bi ak Soxna Jaara bokk lépp, te am wet gu mu féete woon sëriñ bi ci taxaw ko ak jàngal ko. Sëriñ bi jàppe woon ko kilifa, fonk ko lool lool lool. Naka noonu Sëriñ Mouhamed mii mu Soxna Jaara, ci aada ji ñu xam ci askanu Mbàkke, toppante ak fonkante ak bëggante ak nangoo joxe cërub kilifa, tax na sëriñ bi joxoon ko cërub kilifa lool, def ko kilifa, fonk ko lool. Ba mag ñëpp dañu daan dàkk bëggug sëriñ bi ci sëriñ bii di sëriñ Mouhamed moom Soxna Jaara, di ko tuddee doom, di ko jox addiya, di ko siyaare ji ngir dàkk bëggug sëriñ bi ci moom. Waaye moom itam ba mu xamee ne sëriñ bi coobare Yàlla la, mu jox ko boppam. Te loolu yaakaar nañu ne ci moom la jëkkee, kenn mësu ko gis, xarxul aada la. Ku mate ne moom, ci ayib ne moom, jaam ko Yàlla bu mel ne moom, mag sëriñ bi ba noppi bu joxaat boppam sëriñ bi, loolu lépp ci kiimaane Sëriñ Tuubaa la bokk. Kon nag day mel ne ku mat di bàyyi xel la, murid yi nañ yëg ne ku rëy ci sëriñ bi, ku sëriñ bi fonk moo tëdd fii, ñoo tëdd fii, muy sëriñ Bousso bi ak sëriñ Mor Jaara. Ñu di fi siyaare si tey ñaan, tax ne barabi ñaan la. Armeel yi itam ñu baax rek a fi tëdd, seeni doom ak seeni sët. Ku fi dikkit boo leen ñaanale ba noppi nga ñaanal mboolem ñi fi tëdd, ndax armeel la yoo xam ne jafe na ci armeel yi lim am, armeel yu ko am mën naa ne sax mosuma koo gis. Yëpp laa wax nag, armeel yëpp li armeel yi am mosuma gis yenn armeel am ko. Li fi sëñ bi bàggante, lim fi ñëw mosu ko dem ci yenn armeel. Waaw, lim fi waxit nag mosuma dégg moo ko ci.